Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Démb, ginnaaw ba député 14e législatif yu nekk ci réew mi di Sénégal di daan amal seen première section extraordinaire bu année 2024, ki ñu dippee Amadou Ba, bokk ci leaderu parti bii di Pastef, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci journée sans presse biñ daan amal démb ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Amadou Ba ne patron de presse yi, journée sans presse biñ organisé démb ci réew mi di Sénégal, ne ñooñee waruñ ko woon a xalaat sax ba di ko amal ci réew mi di Sénégal. Ndax ne en réalité ci milieu presse bi benn grève rek moom moo fa waroon a bàyyeekoo, te mu waroon a nekk grève journaliste yi nga xam ne patron de presse yi dañuy dagg seen salaire yi ne dañ koy fayee ji impôt, te patron de presse yi duñ jël xaalis boobee daal di koy fayee impôt. Mais journaliste yi yooyee nag ñoom ñoo waroon a génn daal di laaj patron de presse yi, ginnaaw bañ daggee seen salaire boobee, xaalis boobee fan lañ koy dugal. Ne benn grève rek moom moo waroon a bàyyeekoo ci milieu presse bi, te ne grève boobee journaliste yi nga xam ne patron de presse yi dañ leen di escroquer, ñooñee ñoom ñoo ko waroon a amal. Waaye nag ne patron de presse yi, ginnaaw bañ amalee lu ñu amal ba noppi, am nañ fit gu rëy gu toll nii ak yabu sénégalais yu toll nii génn ne dañuy amal journée sans presse, ne dañuy jàmmaarloog état bu bees bu fi nekk, te ne patron de presse yooyee ñoo gën a xam que ne ñoom ci seen wàllu bopp li ñuy xeex teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci yoon, ndax ne liñ dippee impôt du xaalisu président Bassirou Diomaye Faye, waaye xaalisu sénégalais yépp la. Donc képp ku ko amal sénégalais yi, kookee da ko war a daal di fay. Ginnaaw li ni mel, ci luñ convoqué woon yaayu ak frère Marème Faye Sall, mbir moomee am na lu ci daal di yees. Coow loolee fu mu bàyyee ko moom mooy que ne kiñ dippee Adama Faye di frère kookee di Marème Faye Sall dafa créé woon benn entreprise buy yëngu ci jënd ak jaayum kër, ba noppi daal di koy dippee la Compagnie des structures africaines, ba noppi daal di jël yaayam mi nga xam ne moom mooy en même temps yaayu Marème Faye Sall, daal di ko fay def actionnaire, ba noppi tamit daal di jël jabaram bii di uyoo ci turu Anta Aïssata Babou, daal di ko fay def actionnaire. Ginnaaw loolee la kiñ dippee Adama Faye daal di jël benn ngandam terrain bu nekk ci VDN bi ginnaaw station Elton bi, ba noppi daal di koy morcelé, maanaam daal di koy xaaj ay xaaj yu bëri, ba noppi daal di jël ñaari xaaju terrain muy lot A ak lot B, daal di koy jaay kiñ dippee Seydou Sow. Moo ngi ko jaayee woon 418 millions le 2 février 2023. Waaye kiñ dippee Seydou Sow nag daa toog boobu ba léegi, maanaam daa toog lu tolloog at, kiñ dippee Adama Faye di rakku ci kookee di Marème Faye Sall mënu ko jébbal ay documents yu firnde que ne terrain yooyee moom moo ko daal di moom. Maanaam ba tey joxagu ko kayitu kër yooyee mu jëndoon ci moom. Li ni mel nag moom moo sabab kookee di Seydou Sow daal di porter plainte kiñ dippee Adama Faye. Lu sabab nag yaayu kiñ dippee Marème Faye Sall mi uyoo ci turu Oumy Diallo ñu daal di koy convoqué ci mbir moomee, moom mooy que ne ci procès verbal buy firnde que ne kiñ dippee Adama Faye daa jaay kër kiñ dippee Seydou Sow, foofee daa am signature ko kiñ dippee Oumy Diallo di yaayu Adama Faye, waaye tamit di yaayu ko kee di Marème Faye Sall. Waaye tamit ci procès verbal boobee daa am signature kiñ dippee Anta Aïssa Babou di jabaru kookee di Adama Faye. Li ni mel nag moom moo sabab ñu daal di convoqué kiñ dippee Oumy Diallo di yaayu Adama Faye, waaye tamit daal di convoqué kiñ dippee Anta Aïssa Babou di jabaru Adama Faye, waaye tamit daal di convoqué kookee di Adama Faye mi nga xam ne moom moo waral coow li yëpp. Ñetti ñooñee ñëpp nag tey dinañ leen déglu, ñu daal di wax, daal di andi ay leeral jëmale ko ci coow loolee. Ginnaaw li ni mel, kiñ dippee Abdoulaye Seck di doom ci Idrissa Seck, ginnaaw bañ ko tege woon loxo ci réew mi di Sénégal, kookee daal dinañ koy may akub liberté provisoire, waaye li ni mel teewul ba tey mu ngi ci kaso ba daal di tëdd. Mbir moomee nu mu demee moom mooy que ne kii di Abdoulaye Seck di doom ci kii di Idrissa Seck, waa OCRTIS dañ koo jàppoon toppee ko trafiquant De drogue international. Ci mbir moomee nag, ginnaaw bañ dégloo kookee di Abdoulaye Seck dans le fond ci dossier bi, ay avocat am dañoo sàkk woon ci juge d'instruction du troisième cabinet ngir kookee daal di koy may akub liberté provisoire. Li ni mel nag, juge d'instruction du troisième cabinet daal dina koy may kookee di Abdoulaye Seck depuis mois de juillet biñ génn. Waaye si li ni mel, procureur de la République daa amaloon akub appel ngir ñu daal di suspendre liberté provisoire boobee ñu mayoon ki ñu dippee Abdoulaye Seck. Ginnaaw loolee nag la avocat wu kookee di Abdoulaye Seck daal di saisir waa chambre d'accusation ngir ñu confirmer liberté provisoire bi nga xam ne juge d'instruction du troisième cabinet jébbal na ko seen client bii di Abdoulaye Seck. Waa chambre d'accusation nag mujj nañoo confirmer liberté provisoire bi nga xam ne juge d'instruction du troisième cabinet jébbaloon na ko kookee di Abdoulaye Seck. Waaye lu sabab ba tey kookee di Abdoulaye Seck daal di des ci kaso bi moom mooy que ne ordonnance buy prouver que ne kookee di Abdoulaye Seck am na akub liberté provisoire, ba tey administration pénitentiaire jotaguñ ko. Li ni mel nag moom moo sabab kookee di Abdoulaye Seck daal di am akub liberté provisoire bi nga xam ne dañ koo mettre sous contrôle judiciaire, waaye ba tey moo ngi ci biir kaso bi daal di tëdd. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Ibrahima Sy di ministre de la Santé et de l'Action sociale, ginnaaw ba mu demee Touba daal di fee amal visite ci ñeenti hôpital yu mag yu fa daal di nekk, kookee daal dinay xamal Sénégalais yi que ne état bu Sénégal namm naa jël lu tollook 800 millions de francs CFA daal di koy dugal ci màggal gi ñu jëm, ngir daal di fexe ba benn rëq-rëq bu mu bàyyeekoo ci wërgu yaram ci màggal gi ñu jëm. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee docteur Cheikh Dieng mi nga xam ne moom moo nekkoon ex directeur général bu ONAS ci réew mi di Sénégal, kooke yëkkati na ay kàddu daal di tëkku ki ñu dippee Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne moom moo nekkoon ministre tutelam ginnaaw ba mu nekkee woon ca ONAS. Docteur Cheikh Dieng ne lu sabab ñu daal di koy jëlee ci gouvernement bi, kenn mënu see génnee loxo ki ñu dippee Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne moom mooy ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ci réew mi di Sénégal, waaye tamit nekkoon kilifaam ci bànqaas bi ñu ko dénkoon te muy ONAS. Si li ni mel, kii di docteur Cheikh Dieng ne dina daal di ànd ak parti politique am bi nga xam ne moom la jiite te muy doxal Sénégal, daal di saisir Assemblée nationale ngir ñooñee daal di ibbi akub commission d'enquête parlementaire jëmale ko ci société de curage bi nga xam ne kii di Cheikh Tidiane Dièye daa wax que ne da koo recruter te ne société boobee amul benn compétence jëmale ci aspect boobee mu sabab mu daal di koy recruter. Ne si li ni mel dina ci topp kookee di Cheikh Tidiane Dièye ba kookee daal di démissionné ci postam, ndax ne démission kookee di Cheikh Tidiane Dièye la def principal combat ma ci waxtu bu ñuy wax nii ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha Allah.